Man mi Yàlla xam ne ni bokkoon naa ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon doon leen sauver avant sapeur di egsi, parce que accident bi dama jóge boor ba leen di ñëw gis jigéen ñi yuuxu te tombé teg dégg tëll ji, ma daw daw di ko fekk oto bi fël na juróom ñi ba ñaar ñi génn àdduna ci saasi. Oto bi dafa xalangu ba pneu yi féete kaw. Léegi man ci laa ñëwee ñuy jéem a ibbi porte bi pour sauver chauffeur bi, mais tànk bi dafa coincé ci embrayage bi quoi. Ñu jéem a tijji bunt bi, tijji tijji, mënuñu koo tijji, ñu fexe ba dajji verre bi, li lijjanti lijjanti, fexe ba yëkkati embrayage bi, génne tànk bi, xëcc ko, génne ko. Jàppoon na ni sax kooku Yàlla dina mu mucc, parce que depuis bi mu amee ba ni ko taxe génne ko teg ko fële di ko upp ak yooyu di ko réanimer ba bi sapeur di ñëw, mu ngi moom mën naa maa ngi ci diggante dund ak dee, day raf rek nga xam ne kii ba léegi mu ngi nooyi, mais métti na lool, métti na lool.
Fii daal ñaari daaraa ko seq, daaraa ngi nii, daaraa ngi ci kanam. Wax dëgg Yàlla, mortel bi dafa bari lool lool lool. Dem nañ ba ci maara guy mbind bi ba mu de téléphoné préfet ci kanam ale mii doomam dee woon, mu ne ko woon danañ ñëw fan yii ba léegi ëpp na 3 mois. Barki démb démb ñetti nit a faatu fee, oto ba daa daanu, ñetti filaale, ñaari nit ñi noonu suuf, chauffeur ba dee, mu ñetti nit. Wax dëgg Yàlla, ñuy daw fi jaaduwut, ndax saret yi jaaratuñ fi. Bu saret doon jaar ñuy dox nag, waaye ndegam xam nañ dara jaar fi mu af li ñuy daw moo jaaduwut. Rey nañ suñ doom yëpp.
Barki démb lan fi rey fi sama doom, kenn wax ci dara. Fii nag tey dañoo bëgg dooraan, kenn mënut a tax a tax ba du fi met dooraan. Waaw, dooraan fii lañ koy def tey. Fii dooraan dina am fii tey, duñ ko may kenn, mënuñu ko kenn, parce que suñu doom yaa ngi dee di jeex. Dawuñu ndànk, mënuñu dawal, kenn mënu fee dawal fii, ku mënta dawal amu fi. Ñëpp a yor oto ba toog, kenn ko ndànk ngay daw, waaye dañuy mel ne ko yor malaaka moo xam ne te oto mënoo si dara, kenn xamul fi chauffeur la, mënuñoo dawal. Fii nag tey dina am dooraan, duñ ko bàyyi noonu.
Comme tëli bañ ko fi defaree mu liibar nii devant yi, kenn ku nekk boo ci tegoo daw lu la neex. Loolu fii ak jógu fi duñ jóg di rey suñ gone yi. Liñ fi rey bari na lool depuis tëli bi mu fi amee ba léegi. Ah, fii la amee woon dem même pas feere ci kanam tuuti, ay 200 mètres ma nga nee ci kanam, foofu la amee woon. Bu fekkoon fii, xam nga, bu fekkoon fii dooraan am na fi booba, ah, oto bu départ fii bala muy am benn vitesse yi du egg fee, du bala muy bu eggee fee du daw yoon ni xeli. Kon yenn jéej ji mën naa bañ a am, bu dee amit mën naa bañ a nekk loo xam ne du doon benn danger bi. Xam nga li ma la, mais bu fekkee fii lii lépp wala ba na fii ba corniche, benn dooraan fu mu fi am muy usine fii, ku fi daw, ku fi ñëw mën ngaa daw lu la neex, bu la dara kare day booy def jiyee day bon rek maar day im si. Fii nii bu yeggu ci biir koor gi am na xale boo xam ne fii lañ ko mbëkk mu sedd guy. Encore fii nii loo xam ne ñaari bu matul semaine fee ne ci camion bu weex dégg fii rey nañ fi nit. Encore ci ëllëg sañu mbëkk fële ab paa tànk yi damm. Loolu lépp ci biir semaine bi. Xoolal loolu, loolu lan moo ko war a tëli bu neex bi ñu fi def rek wàcc leen noonu, defaluñ leen dóoraan, defaluñ leen dara, ñu leen daw lu leen neex.
Même pas un mois, cinq morts, c'est pas normal. Dañoo demandé woon préfet. Yaa may dégg? Depuis 3 mois yoo xam ne nii mënuñoo fexe fexe ba respecté suñuy mots. Te ñun ay citoyen lañ, ci réew mi la ñu bokk. Te fii nii ay école ñoo ñu féetu gauche, féetu ñu droite. Ak i daara ak i jumaa jaa ngi fi, ay paa yi ñooy jéggi tali bi dem di fa julli ji. Yaa may dégg? Te suñuy paa lañ, suñuy maire lañ. Kon c'est normal, fii route nationale la. Dañ fee war a def ay doodaan yoo xam ne nii état bi ñu si mën a dimbale. Bu ñu si dimbale nit ñun ñu jël xoolal suñuy responsabilité yi normal.
Danoo gis ne deux voies yi du fii dong la. Yoonu garage Dakar am na ko, te yoonu garage Dakar deux pas yoo dox mu am doodaan, te yoonu Ndindi wi nangu see def doodaan. En même temps bu nu amee malade fii war a dem hôpital Kër Siñaan, gisoo ko, da ngay wiiri, da ngay dem ba usine nga doog a jàdd, wala nga dem ba corniche. Te bu doon malade urgent la, doo mën a wàcc fii. Gisoo jàddukaay baa ngi nii, moo war a jàdd dem Kër Siñaan ca hôpital ba. Ab hôpital war na am ab jàddukaay ngir ñu mën fay jàdd mën a dem. Waaw, waaye da ngay dem ba corniche wala nga dem fee, te ab malade lay doon. Loolu jaaduwut. Doodaan yi mi ngi noonu chaque jour, koñ bii rek, fii rek, fii rek la accident yi am, fii amu doodaan. Comme nag ñun xalaat nañ ne loolu la, nañ ci def doodaan ñu ñam ak ñëpp ba xam nu muy demee. Looloo tax ñu bëgg a sàkk doodaan yi ngir doodaan yooyu am.
Li ñuy wax mooy que ni si ñu jógee corniche Baye Abdou Karim dem ba corniche, buñ fi mën a defu ñetti doodaan wala ñeenti doodaan maximum fii rek 3 fan wala 4 fan, dinañ taxawaat fii si kaw tali bi, dinañ fi wàcc ay xeer wala ay garawaay te duñ mat, incha Allah dinañ ko taxawaat.
Mais boo gisee suñu ñaxtu bi tey fii, man maa ko jiite, man maa wax biig, maa jël sama décision ni suba dinaa génne waa mbooloo mi nekk fii yëpp, ñi dëkk fii ñëpp, ni nañ génne taxaw ci tali bi, parce que li ñuy ñaxtu ñu dimbali ñu ci, parce que yàgg nañ koo jooytu ba ci préfet bi, ñu dig ñu ñu daan ko lijjanti, ca ba léegi gisuñu ndimbal. Ca bis bu set ay mortel am fi, ay mortel am fi, ay mortel am fi. Ca fii dafa bari ay écoles yi nekk fii ak ay daara ak ay nit ñoo xam ne ñu ngi daje. Yaa ngi dégg? Comme fii ay élèves dañ fiy nekk di jàll di jéggi ak jigéen ñeeg yëpp, ñu bëggoon solution rek moo waral lii. Waaw, moo waral lii, parce que man démb yére yi ma soloon dafa taq rip ak deret ba dama cee dagg sax, sama loxo baa ngi nii, dama cee dagg ngir sauver, ngir jéem a sauver rek. Waaw, ginnaaw nag léegi da ngay wax duñ la dégg, ngay déposer ay papiers, ñu laan la xaaral fii tey suba ëllëg ngoon ñi ñaa. Léegi ñun ñu mobiliser rek jéem, comme ñun ñooy dee, ñun ñuy dee nag ñoo ñu mën a protéger suñu bopp. Léegi bu ñu defee nii, bu ñu waxee daanu dégg.
Comme dégg nañu rek, commandant ñëw na fi, jox nañu kii ni ne dana dem wax ak préfet mu def solution urgent. Ñu ngi koy déglu, ñu ngi koy déglu pour mu def solution urgent. Deful solution urgent, ñun ñu génn taxaw ci tali bi def nañ defoon rek.
Maanaam ultimatum lañ bëgg a joxe. Ñëw nañ toog, commandant ñëw na, waxtaan nañ ba juboo. Dañu bëgg ngeen àggali ne leen ñu jox ñu ultimatum. Ultimatum bi booy ñu toogaat 48 heures déglu leen. Bu dooraane ñëwul, mën nañ ñëwaat defaat li, te boobaa da indi enclavement. Waaw, bàyyiwaat tali bi, parce que waxtaan nañ ak imam bi ak délégué de quartier bi, ñëpp, ñoom ñëpp dem nañ si commandant. Ultimatum bi mooy 48 heures. Bu jàllee ñëwuñu, dañuy ñëwaat toog bu waree bàyyi circulation bi. Donc nañ ñu dimbali si doodaan yi, xale yaa ngi dee. Salaam.
Kenn ku mu mës a woo ci waxtu bu mu mës a doon te mosuma ñëw. Amul xew-xew bu mës a doon bu ak nu mu mën a toll, dayo bu mu mën a am, muy mu rëy wala lu tuuti, ngeen woo ma ci te ñëwuma ci. Kon nag man sama jëmm ji képp, waxuma la nag ay préfet, waxuma la sama kilifa yi ma yilif man ak ñeneen ñi ci topp, man sama jëmm ji képp rek man mérité naa man leen dem leen toog ngeen toog. Mérité wu ma loolu man. Ah waaw. Kon nag loolu ndem toll nañ foofu te man am naa cër boobu ci yéen. Nanu bàyyi lii. Bu nu weesoo yéen mag ñii nga xam ne ñoo jël kaddu, ñu daje bureau ba ñu toog waxtaan. Bu soobee Yàlla sunu borom, Yàlla dana dimbali, danañ ci am déggoo. Bu soobee Yàlla am naa.